Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee siira, te siira mooy jàngu dunduk yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, wala dunduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dellu si na di leen ko defal si. Tey war a nekk suñu fanweeri jotaay ak benn, maanaam al adad wala bokk numéro 31. Tabarakallahu, ba léegi noo ngi jàng dundam gi alayhi salaatu salaam, waaye tey dañu ñëw ci beneen xaaj, muy minal milaadi ilal baath, mooy 40 at yi bi mu juddoo ba ni ñu ko yónni, li fi xew. Keroog bi ñu tàmbalee siira ak tey, man nga ne mat na daaw, ñi ngi ci fanweeri jataay. Jataay yépp ñi ngi woon ci jàng àdduna ni meloon avant mu fiy ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Ni àdduna meloon, ñun ñëpp ñoo ko bokk ànd gis ne bi mu fi ñëwagut, lii baax nag, lii baaxut, daanaka mu fi woon. Lii dagan nag, lii daganut, waxi noppi. Bi mu fi ñëwagut, kii mooy sama doom, kii mooy sama baay, daanaka amu fi woon. Bi fi ñëwagut, njombu teef daanaka amutoon. War naa lekk léegi, war ma koo lekk, lu waay jot lekk. War naa naan lii, war ma koo naan, lu waay jot naan. Bi mu fi ñëwagut sallallahu alayhi wa sallam, ndox mii nga xam ne moom la ñuy naan, ndox maa ngi fi woon. Waaye nag ndeke ndox dañ cay sangu, dañ cay jàpp, di ci jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee la xew sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwagut, nu nit nu ko neex mel. Mu ñëw di nu jàngal ba di nu jàngal nan la ñuy watoo, nan la ñuy lekke, nan la ñuy naane, ku judd ci nun, nun koy gàttandoo, nun koy tudde, waaw, nun koy yare, nun koy niteele, lépp mu jàngal nu ko. Ku toll ci denc, nooy def ba am jabar, ku toll ci ñu lay denc, nooy def ba am jëkkër, lépp mu jàngal nu ko. Kër gi nan lañ ko nosee ba mu am père de famille, am ki topp ci moom, nun koy ja ba ñu ko nosee ba ku nekk xam ki la mag, xam ki nga xam ne moom nga mag, nga xam àqi ki la mag, xam àqi ki nga mag. Loolu lépp mu jàngal ñu ko sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu liggéey mu jàngal nu ko lu ci nekk. Yooyu yëpp yi fi amutoon, bi mu fi ñëwagut, yoon nun la meloon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dëgmal nag lef mu am solo ci lefi dundam gi, mooy minal milaadi ilal baath, keroog bi mu juddoo ba niñ ko yónnee. Defe naa ne nun ñëpp xam nañ ne kon loolu 40 ans la. Kon sunu waxtaan yi nu dëgmal mooy 40 ans yooyu yi fi xew. Yi fi xew man ñoo jariñ ñun ñëpp, man mii di wax ak yéen ñi seetaan, ak képp koo xam ne kii xëy na wax ji dox ba àgg ci moom. Loolu waraloon mag ñi gis ne sunu école duñ jàngale lii, ñoom ñu fexe ba wut ay ndaje, tudde koy gàmm, tudde koy màggal, tudde koy ziyaar. Ku ñëw ñu domp ca jox la, ku ñëw rek ñu domp ca jox la. Minal milaadi ilal baath, 40 ans yooyu, 40 ans yi nga xam ne li ci alayhi salaatu salaam xewle lañ bëgg a jàng, waaye duñ ko jàng ci kaw ma nettali ko romb ko. Danoo bëgg buñ koy jàng ñu fiqu ko. Fiqhu mooy juddoom ngi luñ ciy jànge, 40 ans yi luñ ciy jànge, nun koy jariñoo, nuñ koy dëppaleeg li ñuy dund. 40 ans yi noonu lañ ci war a mel, man mii di wax ak yéen ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sallallahu alayhi wa sallam, 40 atam yooyu nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu war koo jàng. Dañuy jàng ci juddoom gi ci famille bi mu bokk. Waaw, dañuy jàng ci juddoom gi famille bi mu bokk. Dañuy jàng ci juddoom gi ñim bokk, ñi nga xam ne ci ñoom la bokk, soqi ko ci ñoom. Lépp loo xam ne luy rafet jikko la mi ngi woon ci ñoom, donte ay ceddo lañu. Sëriñ Cheikh jàngalekat ba radiyallahu taala anhu moo daan wax ne Abdul Muttalib li tax ñu jox ko yar bi ne ci moom, daa war a yar ki yar nit ñi. Abdul Muttalib fekkewul lislaam, ndax bi yonent bi laata woote génn àdduna, waaye fokk ñu def ci moom ay qualité, ay jikko, ay melo, ndax ki war a yar ñépp, ki koy yar fokk ñu defal koy jumtukaay donte ceddu la woon. Moo tax alayhi salaatu wasalaam di wax ne man dey ci tànneef yi laa bokk. Mu ne ndax dafa am néeg bu ñuy wax néeg Ismaila. Ismaila Ibrahima ko jur, dëkkal leen ca Makka moog yaayam Hajara. Néeg boobu di néeg Ismaila, sunu borom tànn ci seen biir néeg bu tudd Kinaana. Waaw, Kinaana moomu sunu borom tànn ci biir néeg Kinaana Quraysh. Quraysh moomu sunu borom tànn ci biir Hashim. Nee na moom mu tànn ko ci Bani Hashim. Kon xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Loolu ci koy jàng siira yonent bi, boo tollee ci denc mbaa ñu lay denc, mbaa ngay boroom kër bu yor ko war a denc mbaa ku ñu war a denc, war nga cee jànge ne ku bëggal sa njaboot ëllëg da nga leen di tànnal boroom jikko yu rafet, boroom jikko yu baax, te teg fële tànn waaso. Ndax ñun dañuy tànn, waaye tànn gi du tege ci kaw na yonent ba jàngale woon ñu tànn ko. Ñun waaso la ñuy xool, jàpp ne ci réew mi am na deret joo xam ne ji moo gën deret sàngam. Ñun loolu la ñu xalaat. Waaw, jàpp ne ci deret yi am na deret ju gën deret sàngam. Jàpp ne yax yi dañoo gën a lënte. Gis ko ne man ci yax bu rëy laa bokk, wala nun suñ deret kenn du ko rax. Dundam gi buñ ko bëggee jàng, juddoom bi buñ ko bëggee jàng, ñi ko jur usra zakiya la ñu woon. Waaw, wala zakiya. Waaw, ñu baax a ko jur. Waaw, loola may na ko mbaax yomb ko. Mu jàngal ñu ne dañoo tànn Kinaana ci biir doomi Ismaila ya. Ci biir Kinaana ñu tànn ca Quraysh. Ci biir Quraysh ñu tànn ca Bani Hashim. Ci biir Bani Hashim ñu tànn ca kii di sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Abdul Muttalib mi ko yar bokkutoon ci diine ji, ndax booba diine ji ak seegut. Waaye ki war a yar ñi, ki yar ñépp, noo mel ci yar bi xeebes na ko. Mbokk yi, beneen bindangoog alayhi salaatu salaam gane na jamono, waaye yónnee guñ ko. Xew-xew yi xew nag diggante bi mu ganee jamono ak bi ñu ko yónnee, xew-xew yow lañ dëgmal. Man mii di wax ak yéen ñi seetaan ak laay mi nga xam ne mooy filmer di caméra di leen yónni. Jaajëfal nañ ko, jaajëfal leen yéen ñëpp, rawatina ñi abonné ci chaîne bi ak di laal cloche notification bi ak di dugal seen loxo ci liggéey bi. Yal na Yàlla boole jàmm, defal ñu tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poche dara. Wasalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.